Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah annabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Qaalu subhaanaka laa xilma lanaa illaa maa xallamtanaa innaka antal xaliimul xakiim. Wa jaxal kalaami raasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Mbokki jullit yu baax yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax baax, di leen siyaare, ñu ngi leen di jaajëfal. Ñi ngi rafetlu bu baax ànd bi nga ànd ak ñun saa su ne ci liggéey bi fii ci seen Talabul Hilmil Asrar. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di wax ne ngeen di gën di abonné ci chaîne bi. Ñi nga xam ne des na abonné gën gan leen ci chaîne bi, nañ abonné tey partage vidéo yi te di ko sem. Ginnaaw loolu ñu indilaat leen njëriñ lu ama am solo, njëriñ lu ama am doole jëm ci basmala ak sallallahu ala Muhammad, di dox ci wàllu wërsëg. Ñu ñëw leeral leen ko. Balaa loolu rek ñu présenté leen garab yi nga xamante ni ñoo koy defar, muy garabu kàttan gi ak ndomba gi nga xamante ni ñoo koy defar te muy ànd ak laptaak gi ak bu bayre bi ak bu wërsëg bi. Yooyu yëpp rek képp koo xam ne soxla na ci rek, bu ñu woowee danañ ko jàpp na bu baax a baax, ndax ndomba gi gu bayre gi am na solo lool te am doole, ndax dafa ànd ak yeneen ñaari càngat yoo xamante ni kaaraange moo ko tax a jóg, benn bi bayre ak tax a jóg. Ginnaaw loolu nag ñi ngi toll ci njeexantalu weeru olof, weer wi weeru korite gi, ñi ngi toll ci jeexantalam. Boo xoolee tey la 25 fan ci weer wi. Kon dangay gis ne léegi mu jeex, 5 fan moo ci bëgg a des. Te tamit dafa am benn càngaay boo xamante càngaay bu ama am doole la, jëm ci ubbi nit ki ci léppam, ubbi nit ki ci wërsëgam. Nit ku mën a doon nag, képp koo xamante nii rek say mébét jeexut, càngaay loolu yittewoo nga ko. Loo mën a doon, foo mën a toll, càngaay loolu boo ko laalee ci weer woowu, loo daa am benn dinga ko am fukk, loo daa am fukk dinga ko am 100 ci weer woowu. Da nga yëg na sangu, képp ku ko mas sangu ci weer moom, fu heure bu weer wi deewetee moom da nga ñëw sangu si ko. Loolu moom maa koy garantil ñëpp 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 ñëpp. Cangaay lu ama am doole la, ndaxte cangaay li ñuy bind ci bis bi lañ koy bind, ci jant bi. Ku saa tey nekk ñu ne tey la benn fan, soo xëyee ci diggante 10 heures nga koy bind ba diggante tàkkusaan, heure bu mu fi àggee nag baax na. Boo ko bindee sa diggante daal 10 heures lañ koy bind ba ci bala ñoo julli tàkkusaan, heure bu mu fi àggee baax na. Suñu paree ginnaaw tàkkusaan nga koy sangoo. Boo koy sangu dangay fay sa téléphone, fay sa lépp, kenn du la mën a jot fenn, dangay tëju, kenn du la gis tamit. Soo paree dangay toog nga werd werd wi, werd wi bariwut, werd wi bariwut, daanaka même pas 30 minutes mën nga cee werd werd wi yépp dem ci yoon. Waaye loolu képp koo xamante ni mos na ko, dana gis ci boppam ak yokkute bu wére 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 yoo xamante ni ci wàllum wërsëg ak mbir mi du ko jóge fu ne di ñëw ci moom ba mu yaakaar ne moom rek la suñu borom di wërsëgal. Képp koo xam ne yitte woon na ko rek, bu jokkoo ñun dana ko ci gën a defal ay leeral, wax ko naka lañ ko koy jàppandal la incha allah. Ginnaaw loolu ñu ñëw ak yéen ci li ñu jox a jóg. Képp koo xamante ni yeewu nga fajar, jóg nga, boo jógee ba jant bi commencé génn, nga commencé gis jant bi mi ngi commencé génn, nga xool jàkkaarloo moom gis gën jant mi ngi commencé génn, nga taxaw nga werd bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim ba mat 300 yoon, 300, 300 nga koy werd. Ba pare nga teg ci sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad ba mat 100, nga tëje ko ko. Nga def ko 3 fan jàpp 4. Loolu soo ko defee, ku mos nga mos, ku mosul nga mos, wërsëgu yaatu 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 la lay ubbil, wërsëgu baree baree bare danga ko gis mu jóge la fu ne ñëw ci yow incha allah. Noonu da nga koy def bismillahi rahmaani rahim 300, sallallahu ala Muhammad 100. Gàtt na lool te yomb, lu neex a soxoo la. Bu heure bi nga xamante ne ci la jant bi génn rek ci nga koy def. Soo ko defee teg ko te tëjee ko sallallahu ala Muhammad. Ku mos nga mos, ku mosul nga mos. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.